Muñ naa ko muñ waaye lu ëpp tuuru, coronavirus moo tax ma jug di jooru. Muñ naa ko muñ waaye lu ëpp tuuru, coronavirus moo tax ma jug di jooru. Ne fuñ masaan wari teg ci kori may kontaan te naan ginnaaw suba la saa màggalug maam. Bisub korite ba ca suba ga man daanu ma añ ngir yàkkamti dem, tey covid bi mooy li ma ko xañ. Bisub korite ba ca suba ga man daanu ma añ ngir yàkkamti dem, tey covid bi mooy ki ma ko xañ. Bu biis yi daan taxaw, kaar yi taxaw ñuy waajal, may kontaan ba loo ma fa ñaan ma ne la jëlal. Li ma ci gën a metteeti mooy daaw dew ma woon ndax dama doon def examen, looloo taxoon ma ne naa toog ndax njàng mii kat jar na ko, dinaa ko muñ amaana déwén ma fekk ko. Far ñàkk dem ga mettiwul ndax première laa mujj jël, waajur yi bég lii moo ko neex. May muñ ba tey far Yàlla ñëw ak ndogalam, coronavirus fu nuy mujjee moo ma ëlëm. Waaye bis na tey maa ngi fas yéene muñaat, tey ñaan Yàlla ñun ñëpp daal di koy fekkewaat. Ren fekke nan ko waaye taluñ ko bum ñu dalaat, fekk ko tal ko laa di ñaan nag ma mayaat. Wallahu yafalu ma yashaa'u mooy wax ji wér, ñaan naa la buur bi rabbana ñun ñëpp wér. Li fekk saareen yaa ngi bëgg maafe buñ wuute ko, li fekk gerte ngi man tege dege buñ tarde ko. Li fekk saareen yaa ngi bëgg maafe buñ wuute ko, li fekk gerte ngi man tege dege buñ tarde ko, li fekk gerte ngi man tege dege buñ tarde.